Bismillah. Alhamdulillahi wa kafa wasalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Wa radiyallahu an cheikh alxadimi qaadallahu maxtaara lahu. Mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yi, seen yóbbalu koor biñ leen baaxoo amalal tey ñu toll ci bindub juróom ñaareel bi. Fan yëpp ñi ngi woon ci seenu weer weeg ya ca ajo. Mu mel ne bu nu seenoo weer wi nag ba gis ko, weeru koor day daal di dugg si. Waaye buñ ko seenoo gisuñu ko, bis boobee nga xam ne xëy na dafa bari ay niir ba mëneesu koo gis, dañuy jàpp ne boobu yow mu sakki lañ koy tuddee ci fiq. Maanaam yow mu sakki mooy bis boo xam ne moom dañuy sikk sàkka ndax fanweereelu fan lay doon ci weeru baraxlu, wala ndax xal set naa nekk benn fan ci weeru koor. Loolu mooy yow mu sakki. Maanaam seenu nan weer wi, asamaan ci lëndëm na ba kenn mënu koo gis. Ñu naa kon nag dañuy def la xadis ba waxoon, mooy fa in ghumma alaykum fa akmilul iddata, na ngeen matal weeru saxmbaan ba mat fanweer. Bis boobu nag léeg-léeg dañuy xëy suba tàmbalee def yëfi njóobeen, defe ne weer wa feeñut, ndekete weer wa feeñ na. Léeg-léeg it mu bañ a feeñ, waaye waxala kulli xaalin bis boobu bisub sikk sàkk la, ndax mën naa am mu nekk fanweereelu fan ci baraxlu, mën naa am it ñu xëy suba yëg ne ndekete weer wa feeñoon na, nga xam ne kon mooy benn fanu weeru koor. Loolu ñu tuddee yow mu sakki. Yow mu sakki boobu nag yoon day tere ku ko woor, rawatina nga bëgg koo woor ngir ne ah man daal naa woor rek, su ma xëyee suba bu fekkee nee na nu dafa bokk ci weeru koor ma xam ne man wooroon naa, bu fekkee bokk ci ma far ko def naafila wala yu mel noonu, kooku wérut, kooku du dagan. Xadis ba sax dafa waxoon ne man sooma yawmu shakki faqad asa abal xaasim, ku woor bis boo xam ne dañuy sikk sàkk ndax dana bokk ci koor gim déet, nee na mooy nga yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye teewut fuqahaa yi nee na nu bu dee koo xam ne day woor kooru ko aada, bis boobu mën na ko woor te dana baax. Niki koo xam ne dafa fas yéene woon a woor maanaa weeru baraxlu wépp, weeru baraxlu wépp mu ne fas yéene naa kaa woor, kooka kon bu wooree ba am 29 fan, benn fan ba koy desee ñu seenu weer wi mu xaw a lëndam, mën na ko boole ca koor ga. Naka noonu ko amoon boru weeru koor wala jàll woo xam ne fayu ko ko woon, bis boobu mën na ko woor ngir fayee ko ko. Naka noonu koo xam ne dafa waroon a kafaara, wala koo xam ne dafa nisaroon nisar boo xam ne xayra muayyin la, maanaa daa niki mu waxoon ne man kat sama baay ba tukki nekk ci ay jafe-jafe, su ma ko Yàlla indilaate ak jàmm nisar naa woor benn fan. Waaye wut nag benn fan, dana saa yu ñibbisee rek, bis bu mu ñibbisee daal bis boobu dinaa ko woor. Kooku bu Yàlla dogalee waajuram woowu ñibbisi ci bis boobu mu yow mu sakki, ñu seenu weeru gisuñu ko, bu ko neexee mu yéene ko woor. Waaye yëpp nag boo ci woor, Yàlla dogal ñu xëy suba mu bokk ci weeru koor, ñu xëy suba ñu yëg ne ndekete weeru koor feeñoon na, nun noo ko gisutoon rek, wala waa dëkk bi ñoo ko gisutoon, waaye dëkk ba ñu dendal gis nañ ko, su boobaa yee yëpp day yàqu. Kon du doy ca la nga yéene woon bu njëkk ba, waaye du doy it bisu koor gi. Maanaam dañoo seenu weer wi gisuñu ko, nga ne kon naa fay weeru koor wa ma amee woon ca weer wee jàll, naa fay bis ba ma amoon ci weeru koor wee jàll, nga jàpp xëy suba tàmbalee woor, ñu yëg ne ah ndekete démb ñun ñoo ko gisut, waaye dëkk bii ñu dendal gis nañ ko. Su boobaa koor ga nga doon fay yàqu na, te it du doy ci weeru koor gii nga nekk, kon du ci doy benn. Naka noonu ci ki nga xam ne moo ko nisaroon ak ki doon kafaara, yooyu yëpp ñoo ci yem, du ci wér ci benn. Dagan na ci ki nga xam ne dafa ñibbisi jóge ci ab tukki, koo xam ne dafa tukki woon nga xam ne yoon may na ko mu bañ a woor, kooku dagan na ci moom bu ñibbisee ci bëccëgu weeru koor dajanteeg soxnaam gisoon deret ba deret ja dog, kooku dagan na ñoom ñaar ñu ànd, maanaa ñu jaxasoo. Maanaa ki nga xam ne dafa tukki woon, léeg-léeg sax gaa yi dañ koy faral di lépp naan ki nga xam ne dafa joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor te dara fekku ko ca, dañ koy cax. Maanaa yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci tukki, yoon may na la nga bañ a woor, yoon may na la nga bañ a woor, donte ci mazhabu imaamu Malik sax dañuy wax naan kooka lañ gën a sopp ci moom mooy mu woor, ndax alquran moo ne wa an tasuumu xayrun lakum, bu fekkee mën ngeen a woor day moo gën.
Bu ngeen di tukki may nañ leen ngeen bañ a woor, waaye ku ci mën a woor moo gën. Waaye teewul rek kooku moom bu ñibbisee ci bëccëgu weeru koor te fekk wóorutoon, ndax yoon mayoon na ko mu ñëw dajanteeg soxnaam moom it gisoon deret ba ci bëccëgu weeru koor soxna sa set, ñoom ñaar mën nañoo jaxasoo. Naka noonu bu fekkee ne da ngaa am soxna soo xam ne du ab jullit, soxna soo xam ne du ab jullit, ne kii da ngaa takk ab chrétien wala ab juif, Yàlla dogal ñoom loola bokkut seen koor, dagan na tamit nga jaxasoog moom. Waaye bu fekkee nag da ngaa takk ku dul ab jullit, yow wóoroo ndax da ngaa jóge jub tukki wala da ngaa feebar wala lu mën a doon, Yàlla dogal nga ñëw moom nga fekk ko mu nekk ci koor goo xam ne seen kooru diine la, maanaam nga xam ne ñoom seenu koor dafa tombeeg weeru koor. Kon yow góor gi bis boo jógee jub tukki ñëw nga xam ne wóoroo, doo sañ a forcer soxna sax, déedéet. Am na ay borom xam-xam yu koy wax nag, waaye li gën a wér ci mazhab bi, boo demee Asbax moom la wax, Ibnu Xaasim, Ibnu Rushdin, ñoom ñëpp nee nañ laysa lahu an yamnaaha min at-tasharru'i bi diiniha. Maanaam boo amee sa soxna muy topp diineem, sañoo yàq ak kooram ci bëgg a jaxasoog moom, loolu doo ko sañ. Moo tax loolu noonu rek la demee. Bokk na ci yi ñu sopp ci weeru koor muy kaful lisaani anil fuduli, maanaa boo wooree ngay bañ a wax waxi caaxaan. Waxi caaxaan yooyu nag boo ko déggee ñu koy wax mooy daa fekk ne muy wax joo xam ne amut njariñ. Loola dañ koo sib nga di ko def ci weeru koor, ay waxi caaxaan ak yooyu. Waaye bu fekkee wax ju xaraam moom, kooku xam ngeen ne dafa xaraam, kooku moo xam ci weeru koor moo xam ci lu dul weeru koor, laataa weer wi ñëw dafa fekkoon mu xaraam. Moo tax kooku moom taxut ñuy wax kaful lisaan anil fudul. Fudul mooy wax joo xam ne xëy na doo ci am bakkaar waaye doo ci jëlee tuyaaba. Dañuy bëgg boo wooree daal ndugg ci jàngum xasida yeeg jàng alxuraan beeg salaatu ala nabi yeeg yooyu, te bañ koo bañ a bàyyi noonu. Bu dee wax ju xaraam moom nañ ko na mu xaraame woon ci budul weeru koor rek noonu la xaraame ba léegi. Naka noonu bokk na ci li ñu sopp te sax sunna la, mooy boo wooree bu jant bi sooweer ci saasa rek nga gaaw dog, bañ koo yeexee naan damay xaar ba ñu julli ba noppeek damay xaar nangam, déedéet. Tumma atimu siyaama ila layli, boo wooree ba jant bi soo, dégg nga, na nga gaaw dog bala ngaa julli qabla salaati. Waaye nag bëgguñ nag nga defa def dogu njóobeen, maanaa dog rek toog fa di lekk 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 bañ julli ba naafila ba noppi nga doog a jóg doog a jublu sa julli, kooku nag baaxut. Weeru koor dañ ciy wute tuyaaba waaye doo ci wàññi sa tuyaaba, te bokk na ci loolu mooy topp ay lekk ba mu yàqal la waxtu julli timis bi, loolu baaxut. Naka noonu bokk na ci li ñu sopp mooy it nga yéex a xëdd. Xam nga xëdd dañuy wax ne boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba buñ ca àggee rek xëdd jot na, maanaam bu la neexee tàmbalee xëdd. Waaye dañuy sopp nga yeexe ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne dadaa yéexe xëdd ba nga xam ne day xaar ba nga xam ne salaatu lu tolloog maanaa ay minute moo ci des, loo xam ne manees na cee jànge 40 aaye alquran yoo xam ne da nga koy jàng jàng mu sell, lu mel ne suuratu naba yi amma yatasaaluun. Ku ko doon jàng njàng moo xam ne day indi atte yeeg ahkaam yeeg yépp di ko respecté, njàng moo xam ne du njàngum farax-farax, nga di ko jàng ba mu àgg diggante bu toll noonu, daana day xëdd xaar nga xam ne diggante bu toll noonu moo ciy des ñu doog a salaatu. Kon dañuy bëgg nga xaar ba nga xam ne salaatu ci misaal ay 10 minutes moo ci des nga doog a xëdd, nga xam ne boo xëddee rek daanaka da ngay jóg jàpp def li ngay def rek, daanaka julli daal di jot. Loolu la ñu sopp. Waaye ku ko mën a teelet ba tey def nga lu baax, waaye sunna sa daal mooy yeexe ko, ndax moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon def. Bokk na ci li ñu sopp mooy booy dog ci weeru koor nga dogee lu tooy, nga dogee lu tooy ni ki tàndarma, loolu sax mooy sunna. Te booy dogit nga dogee ca benn, nga doge moom an yakuna witran mu tóol, nga doge ca benn, bañ a def fu njóobi ni jël yu bari rek, dégg nga, sexandoo. Nga doge lu tooy ni ki tàndarma, te bu fekkee tàndarma la loolu la ci gën a sopp na tóol, wala lu mel ne ndoxum sam-sam wala yu mel noonu. Bu fekkee amoo tàndarma nga def guux, benn guuxu dara rek, moo xam guux la boo xam ne guuxu ndox la wala muy guuxu café wala bisaab wala lu mën a doon, waaye na nekk rek lu tooy. Looloo sopp nañ ko ci. Sopp nañu tamit booy dog nga wax baat yooyu ñëwoon ci xaddis ma, muy allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faxfir li ma xaddamtu wa ma aqartu. Nga ne yow Yàlla, yow de yaa ma dimbali ba ma mën a woor, yaa ma dimbalit ba ma am ngëm Yàlla gi, yaa ma dimbali ci bi ma dogee ba woor jotit nga jox ma lu ma ndogoo, wa ala risqika aftartu, Yàlla nag ma jéggal samay bakkaar yu njëkk ak samay bakkaar yu mujj. Daa di wax dahaba sama'u Wabtallatil uruqu wa sabata al ajru insha Allah. Ña daa mar wa ma maroon ci digg bëccëg day fi mu toll nii dem na, jeex na, du dara, ab diggante bu gàtt rek la, dégg nga. Waaye sama bëli yi nga xam ne dafa wowoon lépp ngir bëgg a naan, bëgg a lekk, fi mu toll nii tooy na, tooyal naa ko. Daana te fi mu toll nii kat li ci gën a neex mooy am naa ci sama toyaaba, mooy coono ba ma dajoon ci bëccëg bépp fi mu toll nii jeex na, lépp luñ ma tere woon sañ naa koo def te teewul maa nga denc sama toyaaba. Loolu wax nañu alayhi salaatu wasalaam daana ko wax. Bokk na ci li ñu sib nag te nga xam ne sopp nañ ko ba léegi, mooy nit ki di bañ a xëdd. Loola dañ koy tere, nit ki di bañ a xëdd, ndax yonent ba daa wax ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, dee leen xëdd ndax xëdd barke ci nekk. Am na beneen xadis boo xam ne dafa wax ne diggante koor gi nga xam ne ni ñu njëkk ña daanañ ko woor ci yeneen diine yi ak sunu koor gi, li leen wutale rek mooy xëdd, mooy xëdd. Kon loolu boo ko defee day tax tuyaaba ji yokk incha allahu. Kon xam naa ak si nañ fi ñuy yëkkatee jotaay bi, bu subaa ñu àggale dugg ci bis yi nga xam ne sopp nanu ko ko woor ndax bari na tuyaaba lool ak la ca tege incha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.